Qada fihi li janabi hammi Abdi Manafin qada fihi min wasiyati jaddin musfiqin rahimi. Allahu akbar. Ndi ñaan ngeen déglu Alaaji Malik, kenn du moom. Nga gis rek li muy toftalee. Fihi qada fihi qada li janaabil ammi boo ko xamul Abdi Manaf. Abdi Manaf qada Mustafa fi tarbiyatihi min wasiyati jaddin boo xam ne musfiqin rahimi. Yaakaar naa ne sama àddina jeex na. Xale bii sama doom ji jur ba kook man, su ngeen ko toppatooyee ay mbiram dina rëy. Ñi ma jaboote bari na, waaye malgré Abdou Manaf néew na doole trop, Abdou Mutalib néew na doole trop, Abdou Manaf kon néew na doole, waaye mooma ci doy. Abdou Manaf nag mooy bàyyi Aliyin. Dafa bari ñu koy wax Abu Talib, waaye Abu Talib bi du turam, kinaaya la. Talib la taawloo, arab koo taawloo dañ la koy ooye. Bàyyi Talib mooy di woowu, mooy Abu Talib. Talib mooy taawum bu góor. Talib Jaafara ca topp, Jaafar Umu Ani ca topp, Aqil topp ca wala Uqaylu, Ali ni Abi Talib topp ca. Ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Seen yaay Fatimatu la tudd, seen maam mu góor a ngi tudd Ezidi. Moo tax Aliyin ba muy juddu dafa fekk papaam voyagé, yaayam utal ko tur, tudde ko Ezidi, baayam bi ko jur. Baay bi ñibbisi ne man jigéen du ma tuddal sama doom, kii Ali laa koy tudde. Waaye turu jigéen a ëpp doole, soxna si di ko ooye tur bi mu ko tuddee Ezidin mooy Aydara. Aydara bii ñuy wax sant du sant, tur la. Gaynde lay firi. Gaynde am na 132 tur, ndax dafa di jàmbaar te rafetu jëfin, te arab ne na tur yu bari ci benn lëf day tegtale teddug lëf ko. Wa kasratul asmaa'i tadullu ala sarfil musab. Keroog ba soxna su faatoo, Rasul dana leen bu ngeen demee ba tekk ci buntu bàmmeelam bu leen def dara te ñëwuma. Yaay Aliin ñu yóbbu ko tëral ci bunti bàmmeel bi, ne bi waaxu ba ak rombaleen na ci biir bàmmeel bi yoxoos na nem ma tëdd ni niiw, tàllal loxo ndey joram nag nem, saaba yi na tekk biir mu ne ñoxeet ak ñaxam witti ko, summi mbubb mi mu soloon law ko ci bàmmeel bi, na tekk 5 minutes na ko ñoret na dugal leen soxna si. Bañ demee laaj ko, dana leen kii mook Amina si mi ma jure yem ci man. Biñ ko koy yëpp gos la, xale bu tuuti, du 8 ans lañ la wax. Doomam yi maa leen daan jëkk a lekk, maa leen di gën a set, maa leen di jëkk a naan, comme sama ndey ji ma jur. Tëdd naa ci bàmmeel bi nag. Lu tax koosu bàmmeel bi ci droite ak gauche yëg na ne maa fa tëdd bi may roccee ku yëguma, du ñu am droit déranger pour tàpp soxna si dina solo ci tàppu bàmmeel. Lal naa sama mbubb ci biir bàmmeel bi pour ñu teeru ko ca tappi àjjana ya. Turam sax ku ko bind ci bàmmeel du ñu buggal borom na bee ko wax. Turu ndey Ali Fatimatu bintu Azadin, liif siin su wow deel. Ku bari woon njaboot la, ku néew doole. Daan naa wax ne rasulullahi bu Abdu Manaaf deewul woon, Xadijatu dee aw dëkk ne ñaaw, waaye kon du taxu. Ñoom ñaara ko séqoon. Abdu Manaaf ku bari woon taaw la te ñu ñemeñ. Xadijatu ku bari woon alal la te tabe. Ma ne borom taaw yu bari te ñemeñ foog ñu wekk la, borom alal ji tabe foog ñu rus ko. Ku ñu rus ak ku ñu wekk nag ku ñu séq nga ñoom. Dinaa ko waxaat de. Bu Xadijatu génnul woon àddina, awaam bu baax ba.
Papam bu ndaw bii ñuy wax Abdou Manaf génnul àddina. Kon nabi du taxu aw dëkk ne ñaaw rek kon, waaye duñ ko mënal dara. Lu tax? Ma ne baay bi dafa bari woon taaw te ñu ñemeñ. Seetal Jaxfar rek fa mu def ci mu uta. Rasul décidé ko. Moo ko Aliou bokk ndey ak baay jox ko ja drapeau. Mu yëkkati drapeau ba ñu dagg loxo ndeyjooram. Mu ne loxo bu dox rek du tax ma wàcce lu ma nabi dénk. Jëy sa këf koog càmmoñ bi. Ne ko safeet, ñu ne loxo càmmoñ bi sàppit. Drapeau ba na yar mu kepp bant ba matt morso ba ware ay luppam. Ñaari mbagg yi mel ni robinet. Mu tourné ñaari yoon ganda àgg suuf. Sun borom moo ne Jibril, dama ci jëmm ju tedd jële, téye ruuga def ko ci palaati wurus, laaj ko loo bëgg ruugi. Ruugi na ko delloo ma ca cadre ba la ma nekkoon rek, ma jóg di xeex ba l'islam am doole. Mu ne ko mënu la nekk, kallaa innahaa kalimatun qaa'iluhaa min waraa'i barzakh. Dellu dootul mën a am, dee nga. Mu ne ko comme mënu la am, bëggatuma dara. Yàlla daf ko mujj utal laaf, mu ànd ak malaaka yi naaw di doxi service. Ne bi daana toog di waxtaan ba mu yàgg mu teen nii ne wa aleyka salaam. Saaba yi fay leen nuyoo, Jaxfar a ngi jaar fi ànd ak malaaka yi doxi nuyu. Soxna soosoo jur jàmbaar jooju mu liggéey liggéey boobu ci lislaam. Moo jur Ali ibn Abi Talib, moo leen fi nettali woon. Ci mandug nabi nga xam ne maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Nee na Aliou ngont na leen ngont loo xam ne ba recevoir mandat ba rek ñépp dem àjjana. Ku wax laay laay la laa te doon di nelaw defu la dara sax, ngontal Aliou la ne mu ngont. Daje ko Omar ibn Waddi co xaayra, bu jotee mandat ba rek ñépp mën cee dem àjjana. Te tàkkusaan la joo xam ne lislaam naroon a am gàcc. Omar ibn Waddi mën ci góor yi addina yi booba jamono. Na bi tekki, kenn xeexagul. Yëfar yi tekki, kenn xeexagul. Mu ñàkk lu muy def, takk naaru góoram bar ma ba tiim Rasulullah. Ne ko da nga wax ne ku dee ci yéen dem àjjana, ku dee ci ñun dem safara. D'accord, na kenn ci yéen jóg léegi ma gaawe ko àjjana mbaa mu gaawe ma safara. Yahud yëpp tàcc, kenn ñeme ñu la jóg ci saaba yi. Ndax booba moo mën ci arab yëpp. Omar ibn Wadd. Omar ci biir groupe bi, Xaalid, Ousmane, Seydina Abi Waqaas, Talatu, ku ci nekk jàmbaar nga, waaye kenn jógul. Mu ne Rasulullah, yaa ne ku dee ci yéen dem àjjana, ku dee ci ñun dem safara, d'accord naa. Na kenn ci yéen jóg ma gaawe ko léegi àjjana ma fanaane ci mbaa mu gaawe ma safara. Kenn jógul, ñu tàccu. Aliou daw ca làng ga. Nabi da leen daan dànd. Bu musee tekki dinañ ko dànde lu war a mat 20 mètres ngir ormal. Mu daw fekk Rasul ne ko maa ngi dajeeg moom. Nabi ree na ko bul dem, Omar la. Booba li muy doon doon yonent, Aliou rek a dese ci mbokk. Booba am sutu dee na ci axo. Ubaydatu mooy taawu Aris mi taawu Abdou Manaf mu nga des Badar. Aqil ak Aliou bokk ndey ak baay dee na booba, Jaafar dee na ci Mu'ta. Aliou des fi rek di mbokk moom kenn. Ñi ci des yëpp ay xarit la ñu wala mbokk gu sori, waaye mbokk gu ko jegeñ Aliou la ko dese woon. Te xam na ne góor gi ko dajeeg moom mu yóbbu la laaxira. Ba ko Aliou àkkee ne ko maa ngi dajeeg moom, mu ne ko ëpp naa def, bul dem, Omar la. Aliou dellu toog. Omar toroote fas wi ba suuf si laal tapis yi lalal Rasulullah. Mu jox ko bi ne ko li nga woote du dëgg, ah, ne àjjana neex ngeen ne ku dee dem ci, ni safara naqaree ma nangu caa dee, kenn ñeme ñu la jóg. Waaye nag kenn jóg gaawe ma àjjana mbaa ma gaawe ko safara. Aliou ne bëxët ñett fekkee Rasul ne ko maa ngi daje moom, mu ne ko nee naa la bul dem, Omar la. Aliou dellu ci lang gi foofu tëliku. Yow di jigéen yëpp tàcc. Waa ji jaat jaat toroote jaabal toroote bi tër ci konti ci Moustapha. Ne ko li ngeen di wax du dëgg de. Ne àjjana neexe ngeen ne ko ku solo root nga dem ci. Ma ne na kenn jóg gaaw gaaw ma yóbbu ko ci léegi. Ni safara naqare ma nangu caa dem te nangu wuleen a jóg. Ñu tàcc Aliou ñiñ ñi ok ak ci nabi ne ko maa ngi dajeeg moom. Mu ne ko nee naa la bul dem, Omar la. Aliou fëgg dënn ma ne ko bu dee Omar ma ne Aliou. Yonent bi xam ne pexe jeex na, amatul droit téye ko, mu laaj ndox yeesal njàppam.
Julli ñaar rakk, laqar ci kaalam, laxas ko Aliou, fóon ñaari lex, tàllal loxoom Yàlla ne ko: xat aqasta ani Amsatu yowma Uhud, wa aqastani Ubaydatu yowma Badri, wa aqastani Jaafar yowma Mu'ta. Kii laa dese mu ngi liitu. Rabbi laa tazarni fardan wa anta xayru waarisiin. Rabbi laa tazarni fardan. Sidi Abubakar naan amin, amin, di jooy amin, ba kaala gi woon ci mbaggam rot, mu faral ko ko, fëgg ko, ne ko boo yeboo noppi, Yàlla du tas sa yaakaar. Yaa ma reyal sama baay bu ñu wax Amsatu ci Uhud, ma muñ. Nga reyal ma Ubaydatu, Xaarisa ko taaloo, mooy taaloo Abdou Manaaf, Badar lañ ko blessé mu dee. Nga reyal ma Jaafar, mu nga des ma uta ma dee. Aliou mii laa dese mu ngi liwto, bu ma seetaan mu dem laaxira, bu fi yemee dina yem fi de. Waaye rabbi laa tazarni fardan wa anta xayru waarisiin. Aliou masque wu génn, waa ji ne ko: yow akan du ma xeex ak ku ma xamul, ndax bu ma demee mën a wax ki ma rey ndeem maa la rey, bu nit ñi ñibbee wax ki ma rey ndeem yaa ma rey. Aliou ku mënoon a jàngale mu dëgg ci digal yi woy fay boppam ne ko: ana Ali nisbati bayinin qara abu imamayni kirami barara. Ci dara. Matuma laaj. Man maay Ali. Kii nga doon at sunu ñaari baay bokk ndey ak baay, doomam laay ngege naayoo. Am naa ci ñaari sang, Asan ak Useynu. Sama askan siiw na, jaruma laaj. Umar ne ko: duma jot ak yow, dellul doom. Pape Aliou xaritu Umar la woon, ñoo daan am. Rus naa dem laaxira di wax sa bàyyi ne koy xeex nañu. Mu ne ko wees naa dellu wees na. Araam na ci ñun ko armé te xeexu la, te yàllul ku génn rek maa génn. Dellu wees na. Dana la woo ci ñetti condition boo wuyu baax na. Umar ne Aliyin: ban ak ban ak ban? Mu ne ko: jaasi jooju nga rocc, nga ñoof ko ci biir mbar mi, sukk ci kanam ku tedd kële, dëggal li mu oote. Mu ree ne ko: weddi ko ma tax a yefal fas. Pas question. Loolu bu ci dellu, kooku weddi ko moo ma tax a jënd jaasi, waxal leneen. Mu ne ko: kon génnal lang gi, jaar fii ñibbi di joxe galak, ñu may la nga dale 10 ans nga seet sa bopp. Mu ne ko: góor balaa jox moroom ma galak mu duma ko, te góor musuma duma. Avancé, wax leneen. Aliou ne das jaasi bi ne ko car ba mu xool ko, mu teg ko ci jëbi, ne ko: oo naa la ci kii. Góor gi ree ba daanu ci bañ teg gi, ne ko: yàgg na, tey nga dem laaxira doom. Na cëpp Aliou ne cëpp. Moustapha ngee yàng rek ngir xam gaawu góor gi mën a xeexam bari dooleem. Dafa war nag Aliou liiru, liiru mooy ko warul. Seen Ali ne ka am ngeen jikko yi ku leen jekkoo ngeen daw. Sa fas wi wóoluwuma mu jege ñi. Mu ne cëpp fas wi na ŋaas biir dong ba laas ko ci bañ teg gi ba fas wi ŋaas. Yaa ngi mel ni melax ut. Poussière bi ñu jeqi ñoom ñaar nag moo gën a lëndëm lëndëmi oxset. Rasul di jaayu rek. Aliou naan ko, Ababacar naan ko, sa Yàlla du sa yaakaar de.
Jaas yi takk ba yaa seen jaas yëpp dem. Ñu wetu xeej yi, xeej yëpp dem. Du ñu tul waaye ñu mën a moytu la ñu ay pakk la ñu yor. Ñu fab gobar yi. Ñu damm ñu tampoo nag. Ànd liis na bi liis na laa tasar ni yaaram. Ñu fitti mu fitti. Ñu toog ba poussière bi nëbbaleen xàmmeetuñ ci kenn. Ñu ne tekk tuuti poussière bi dal. Di dal di dal. Ba ñu mënee ràññi nit ak nit lañ seen Aliou ngi taxaw ci weenu góor gi téye bopp bi naan allahu akbar. Yonent bi ne diggante foofu ak fi bu mu laal suuf, gaa yi dañ ko yenu. Noonu gaa yi def yenn gaa yi buñ dugalee bii. Eenu ko ba ci kanam ne bi teg ko ci kanamam. Ci télévision yi daa ko gis kat mosuma seetaan waaye gis naa ci télévision bi léegi ñu eenu kenn. Bu kenn dugalee bii ba ñu eenu ko rek sama xel dem ci xeex bii. Waaw. Ne ko cëpp ci kanam Moustapha. Billaahi mu jóg foon lexi ndeyjoor bi, foon lexi càmmoñ bi, na ko giñ naa ci ki ca asamaan mu tëë daanu, mu tàllal suuf mu tëë banku, sama xeet wépp buñ tëddoon di nelaw bu àllaaxira sa ngontali boo jotee mandat bi ñëpp mën cee dem àjjana.
Bakare Dramane Aram loo kuma caam bañ nga demaari booba dafa way ci ñaari kenn la ñaawal.
Waaye ndaw.
Daa na Usmaan al Karim al Murtada al Madaayil ma yabani.
Waaye.
Dajaji mali ngeen ba kam qurbatin qad dabba anhu bi sayfi mawla.
Waaye ndaw.
Dajaji mali ngeen ba kam qurbatin qad dabba anhu bi sayfi mawla.
Ndeysaan. Def leen ni loxo yi loxo. Moom yuufuuna bi nadri wa yaxaafuuna yawman kaana darruhu mustatira. Jërëjëf Njaay, jërëjëf Njaay. Moom yuufuuna bi nadri wa yaxaafuuna yawman kaana darruhu mustatira. Wa yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi laa wax. Miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jasaan wala shukura. Inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira. Ñaari doomam yu baax yooyu di Xasan ak Useynu dañu mës a feebar. Bokk na ci sunna suñu bari réere. Di sàkku lëf ci sa borom mbaa ngay muslu lëf ci sa borom. Nga nisir ne lii may xëcc su ma ci jotee dinaa def nangam hadiya rasulillah. Wala lii may xëccu, lii may daw bu ma ci muccee dinaa def nangam jaamoo ko Yàlla. Dafa xewi waaye daan nañ ko dimbandikoo ci njàq rek bëgg-bëgg. Xale yooyu ba ñu feebaree, Aliin feebar ba ñor ko, mu ne nisir naa or ñetti fan yu toftale bu xale yi wéree.
Fatimatu binti Rasul jabaram ne ko dinaa la dollee 3 fan sama nijaay. Hasan ne man day yaay kon am ak sama papa affaire, waaye yow dinaa la dolli 3 fan. Huseynu ne yaay ama yow affaire, waaye sama mag ji ma ne dinaa ko waral 3 fan dolli ko. Xale ya wér. Nisir ba nekk nisiri multasam. Ñi jàng fiqa u ñooy xam loolu. Aliyin ku néew wërsëg la woon. Bokk na ci li tax ñu xam ne jigéen kenn mënu koo jox nit te joxewul dara. Way wala sànq Alaaji Malik wax na ne Fatimatu bint Rasul Yàllaa ko may Aliyin ci asamaani juróom-ñaar. Te booba Babacar feeñal na ca baat na bi tànqam lu ko. Omar feetal ci Omar feeñal ci mbëggeel na bi tànqam lu ko. Te ñoom ñaar ku ci nekk may na Rasul jabar. Keroog bañ ko ne may nañu Aliyin Fatima ci asamaani juróom-ñaar, dafa oo Aliyu ne ko utal loo ko cane, mu ne ko awma dara. Mu ne ko sa mbubb xeexukaay bi demal jaay ko jox ko ko. Ousmane jënd mbubb ma ci 400 dërëm ba mu lew ko. Aliou fab 400 jox ndaw sa ma fabaat mbubb ma sarax ko Aliyu. Mu ne bu xale yi wéree dinaa oor koor yooyu. Mu xëy oor, Fatima oor, Asan oor, Xuseynu oor. Jant so ñu war a ndogu, ndogu amul ci kër gi. Ñu liggéey loo xam ne fufu lañ ko mën a tudde ndax ay mburu lañ cey tëmbal. Juróomi mburu, benn Ali, benn Fatima, ñeenti mburu, benn Ali, benn Fatima, ñaari seen ñaari doom. Ba ñu solmalee timis bay dugal loxo yi, benn jirim taxaw ca buntu kër ga way fa ñaari way. Ne kër gii de ñoom la ñuy askane ne ñoo jóge ci ki gën ci nit ñi. Jirima ngi bu reerul démb añul bëgg a dañu tey di yalwaan, bëgg a fand tey di yalwaan lu mu reere. Moo jabaram ak ñaari doomam. Aliou wiccax loxo. Xool Fatimatu woy ko. Na ko buñ may askani ci Moustapha dëgg la, waaye yaa ma ko gën a jege. Dégg nga li waa ji waxam, mu ne ko waaw, dal di ko woy ne ko jox leen, jox ko yëf yi ñu des ak Yàlla. Ñu rocc ndab la jox ko. Koor gi dañ ko war a toftale te xëdd amul. Ñu xëy attaqué dixième jour. Dem ba fa ñu toll woon démb def nañu defaatoon. Benn prisonnier taxaw ca buntu kër ga wax lu mel ni la kale waxoon. Ali waxaat ndaw si loolu, ndaw si waxaat ko loola. Ñu dindi ndab lu joxaat ko, continuer seen koor. Xëdduñu, ndoguwuñu 2 jours. Troisième jour ba timis di jot. Yàlla attee ñu tolluwaat fa ñu toll woon. Benn miskin juug fa wax lu mel ni la ñooña waxoon. Ñu jox ko ndab la dafa ja di xar ñu xëm. Jibril bëtt asamaan yi juróom-ñaari indi courrier. Jox xor bi kër gi ne ko kër gii de Yàlla ne ñu ko dëkke yóofoona bi nazari. Ay gor la yoo xam ne ñun lu ñu diggee Yàlla def ko. Wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Wa yut'imuuna, ñu ngay joxe taama seen ndogu la ala ubbi ànd ak am ca soxla. Arful istisna la, ala jooju arful istisna la.
Istidnaab dana nekk takriiru, dana nekk tafsiil, dina nekk siyaadatul aar. Soo bëggee sa piir rafet, da nga ne ala ubbi ànd ak am ca soxla. Sarax boo am soxla moo ëpp doole boo amatul soxla. Saraxe añ ba si Tabaski, saraxe añ ba si Tabaski ju dajeek lool rek weer wuy door a dee ku ne mën na ko. Bi jafeñ kañ mooy saraxe añ ci mois de août le 15 te sàq bi jeex. Wa yut'imuuna taama, ñu ngay joxe ndogu la ala ubbihi ànd ak am ci soxla trois fois. Bés bu njëkk ba jox nañ ko yetiima, bu ñaareel bu ñu jox ko miskina, bu ñetteel bu ñu jox ko azira. Te ñii nag innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Nu Yàlla def wa jazaahum rabbuhum bima sabaru jannatan wa hariiran muttaki'ina fiihaa alal araa'ik. Soxna su baax soosu moo jur jàmbaar yooyu, moo mujjee dese góor gi ak Aliyin. Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Haaj Malik ne na bari na bu njàqare ñuuxoo jullit ñi, mooy génne jaasi jagaasi ko ba mu dandale. Mooy woy ma woyoon léegi. Yaayam nag moo yor Rasulillah. Haaj Malik ne na ci xilaas bi fii ci huitième rang boobu nabi am xadaa la mujj nag li janaan bi ami ci kaaraange kilifteefi papaam bu ndaw. Papa bu ndaw bakkan la Abdi Manaaf. Lu ko jotale min wasiiti jiddin ci dénkaane boo xam ne baayam moom Abdu Manaaf ko dénkaane di maam ci ki ñu dénkaane. Maam moom musfiqin rahimi yor na nabi ba vite. Dañ daan voyage, nangootu la voyage ngir Moustapha. Bëggul a tëdd fu mu tëdd ndax dafa am lu góor gi wax bi muy dee. Doom yaa ngi fi. Am sutu booba deegul, Abbas booba deegul, Abu Lahab deewul, góor ga Abdou Aziz deewagul, mooy Abu Lahab. Waaye daal ki ma doy du sax li mu bokk moom ndey ak baay, yërmande ji ma gis ci moom ak cofeel gi li muy néew doole yëpp moom lay dénk nabi. Moom waxtaan ak Abbas ne ko sunu doom ji ba ma géll dafa am de. Mu ne ko musuma nangoo tëdd tëdd. Su ma ko forcé ne ko sumee ku mun a bàyyi jox ma gannaaw. Sama cër kenn waru ko gis. Tey xale bu tuuti 8 ans, affaire bi jaaxal ma lool. Daan nañu tudd ba guddi ma làmb ko duma ko def. Ma woo ko duma ko gis, ma génne di ko seeti, mu ne ma papa maa ngi ma ñëw fekkaat ko fi mu tëdd. Jamono bu Musaa tëdd nag danaa joxe seen sama diggante ak moom, waaye mooy gën a nooy mbàjj te mooy gën a xeeñ li koloñ. Day mel ni daal ci mbalkam li koloñ ko lañ ko sippee wacc ko mu tëdd. Bu guddi mu see xaaj nag danaa dégg muy wax wax bu ma dul dégg, du ma xamit làkk woowu ba bët set. Nii laa koy def. Nekk naag moom 8, 9, nangutu la voyage, 10, demul fenn, 11. Alaaji Malik ne 12e année ci biir kër góor googu ci atam xiif bu rëy am na Makka ba kenn mënu la yóbbante kenn. Góor gi a far force mu ànd ak gaa yi ca voyage ba. Fa mu jëmoon nag xam naa fa. Na mu ànd ak moom it xam naa fa, la xew ca voyage ba it xam naa ko. Ñu ne ko yow la ñuy déglu siw mu ne.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.